نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag dañoo seet si kilifa nga xamante ni macha Allah réew mi xam nañ ko te nangul nañ ko, muy yëngu ci wàllu ñaan ba fu ne la nit di ko woowee téléphone ngir mu leen di jàppale ci li nga xamante ni moom lay yëngu, muy wàllu ñaan ak wàllu seet. Mais nag balaa ñuy sori ci waxtaan bi, muy Serigne Ndiaga Diagne, Saalum Saalum bu mag bi. Xam naa sax nag mën naa koo tooñ ni ko ca tool yi la jóge ndax macha Allah. Waaye balaa ñu sori ci waxtaan, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Baadu auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Mbokki àddina yëpp, ñi ngi nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada, di nuyu waa Sans Limites TV si seet si bi nga ñu seet si pour waxtaan ak ñun ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan Yàlla ak wàllu tolluwaayu réew mi. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di wax ne suñ kàddu gi fépp foo xam ne mi ngi fay fekk jaamu Yàlla rek, Yàlla na la fekk ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ bi Diagne, fi ñuy ubbee waxtaan mi, ndax maanaam wàllu seet ak ñaan, ndax bu nekk mën naa dem bàyyi moroomam wala déet?
Li nga wax noonu, seet ak ñaan benn mënul dem bàyyi morom. Parce que kër boo fi dugg am na bunt. Te bunt buñ ko defee pour jaar moo tax, falanteer nekkul pour jaar. Moom lay Alxuraan di wax naan: laa tadxulu buyutan xayru buyutikum hatta tastazinu wa tusallimu ala ahliha. Sooy dugg ci néeg na nga nuyoo. Kon yaakaar naa booy dugg ci ñaan Yàlla am na loo war a nuyoo, mooy lan? Mooy seet. Te seet nag dafa yaatu. Seet si ramlu am na, seet si kurus am na, seet si ndox am na, seet si wàllu adat am na. Dafa yaatu, dafa yaatu. Waaye su ñu waxee seet, dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Li muy yaatu yaatu nag, bëri na ñu koy woote, waaye fekk seen wàllu seet dafa des. Li tax ma ne seen wàllu seet dafa des, parce que képp koo xam ne yaa ngi seet, moo xam ramlu ngay def, moo xam da ngay seet si ndox, moo xam da ngay seet si kurus, waaye li ñuy wax xel mu tabia tamit war nga koo xam. Suñu waxee xel mu tabia mooy natiiru doomu aadama bi, nga xam ne dañ ko tënk si ñeent yi, muy nataxamu, muy bu fekkee nataxamu la, ñu ne nuun gi mooy naar yu, taaun bi mooy trois bi yu, un bi mooy xawa ay, waaye mim bi mooy maa yu. Loolu da nga ko war a xam. Beneen bi, da nga war a xam elmu nujoom, nga xam ne doomu aadama soo ko bëggee ñaanal ci wàllu wërsëgam, nga bëgg koo fal, wala nga bëgg koo def kaaraange, wala nga bëgg koo noobal, wala nga bëgg koo may jëkkër wala may jabar wala leneen leneen, wala nga war a xam biddiwam, xam fi nga koy jaar ak idéom biddiwam ban heure lay fenk foofu, da nga ko war a xam. Da nga war a xam tamit li nga xam ne mooy ilmu adat. Suñu waxee ilmu adat mooy turu doomu aadama bi, bépp baat bu ci kii bu ci nekk rek am na lu mu jàpp. Comme ñu ne alif, ñu ne alif 1 la, baa ñu ne 2 la. Yaa ngi dégg, loolu da nga ko war a xam. Waaye da nga war a xam tamit ne ilmu xawaatim. Suñu waxee ilmu xawaatim mooy mu moo xam mu salas la, moo xam mu raban, moo xam mu xamas la. Bu ci nekk da nga war a xam ni nga koy duggee. Waaye bu ci nekki da nga war a xam bu dammoo naka lañ koy jangee. Parce que xaatim am na noo koy dugalee, soo ko joxee doomu aadama mën na koo lor. Waaye xaatim bi am na nu mu dammoo tamit, soo xamul nuñ koy jangee, soo ko doxee doomu aadama mën na koo lor. Kon kooku noonu dafa yooyu dafa bokk ci cadre seet te nit ñi dañ ko war a xam. Ma ciy dolli leneen tamit, gis nga ñaan Yàlla dafa yaatu te wax ji bëri na, mais mbir mi lépp du wax, mbir mi liggéey la. Te lan moo koy maye? Mooy xam-xam, jàng. Gannaaw boo jàngee nga sellal li nga xam ne mooy si jàng, te loolu lan moo koy maye? Mooy ragal Yàlla. Mbir mi nekkul ne da ngay ne wax ne sama maam sëriñ la wala sama papa sëriñ damay ñëw nekk sëriñ. Déedéet, du loolu. Yenent Yàlla noonu lan la woon? Yenent la woon, te doom ji ñuy wax Kanaan, bi ko Yàlla yónnee moom Kanaan dafa bañ a topp baayam ci li nga xam ne moom lay woote. Bi Yàlla digalee noonu pour mu wootee, nga xamante da ko digaloon pour mu def, Yàlla wax ne dana wàccee tuufaan boo xamante ni mu digal noonu pour mu def gaal, gaal goo xam ne ña ko gëm foofu lañuy dañuy ànd ak moom, képp ku ko gëmu da ngay lab. Bi mu waxee, bi mu ne ko, bi mu ko waxee ne ko irkab maanaa, lu mu ko wax? Wala takun maal kaafiriin. Daf ne ko bul na nga ñëw ànd ak man, bul ànd ak ñi nga xam ne ñooy way weddi. Waaye nag moom it ndeysaan ab xelam mu gàtt ak ñàkk xam gi nga xam ne ñàkk na koo xam papaam, lu mu ko wax? Mu ne ko su tuufaan mu ñëwee damay yéeg ca kaw doj bële nga xam ne su boobaa dinaa mën a mucc. Te fàtte na ne bis boobu amul kenn kuy mucc koo xamante ne lu dul da ngaa ànd ak papaam. Kon loolu lan lay tegtale foofu? Dafay tegtale ne mbir mi nekkul ne sama maam sëriñ la wala sama baay sëriñ la. Gannaaw boo defee loolu, da nga war a Nekk parce que dañuy wax ne dafa am benn téere boo xam ne dafa jàngale ci wàllu ilmu, muy Jawaahirul Laamee, nga xam ne dafa tënk ne képp kuy war a ñaan Yàlla, mi ngi ko tënk ci 28 yoo xamante ni képp kuy suróot yoo lu ñuy wax sart kuy ñaan war nga ko si tënk. Waaye man nag dama ko tënk si lan li nga xam ne mooy juróom-benn laa ko tënk man. Li tax ma tënk ko si juróom-benn, li tax ma tënk ko li nga bëggoon ñëw.
Muy ban ak ban?
Li tax ma tënk ko si juróom-benn, bu ci njëkk mooy wàllu istixaara, nga xam ne def naa ci leeral. Beneen bi mooy wàllu dogu. Nit ki li ngay def da nga ciy dogu. Gannaaw boo seetalee nit ki boobu ba mu woo la jox la xaalisam, dogul ci li nga ko bëgg a liggéeyal. Waaye kii ñaan lu tamit na am dogu. Yaa ngi dégg? Ginnaaw boo defee loolu, na nga nekk nit koo xam da ngay am kitmaaniya, parce que léegi nit ñi xewal nañ loo xamante ni ci wàllu ñaan Yàlla bokku ci. Nit jëflante ngaa moom nga génn naan nit de moo ko defalee nanga wala moo ko defalee nanga wala di woote loo xam ne loolu bokku ci, parce que sutura dafa bokk ci ñaan Yàlla, mooy kitmaaniya, loolu daf cee bokk. Waaye da nga war a am tamit li nga xamante ni mooy lan, jokkuwaay. Comme ni nga amee seexu murabbi ci si yoon yeneen yoon yi, lii tamit da nga cee war am koo xam ne moo la ci tarbiya. Parce que am na benn borom xam-xam sax bu wax ne bu fekkee ne xam-xam bi da nga koo am te amoo ci tarbiya, amoo ci ndigal, dafa mel ni koo xam ne yow da ngaa judd ba pare te amoo askan buñ la askanale. Kooku fan lañ lay dëkkale? Loolu dañ koy tuumaal nañ ko kii doomu njaalo la wala lii, parce que xamuñ kenn xamul xam mooy baayam. Kon kooku da nga war a am loolu. Waaye tamit da nga war a am li nga xam ne mooy ijaaba. Ijaaba nag lu koy maye du caaxaan. Nit mën nga bind joxe, mën nga wax, mën nga, mais ijaaba lu koy maye ragal Yàlla, parce que Yàlla moo ne ittaqullah wa yuallimukumullah. Ragal leen ma, su ngeen ma ragalee ma xamal leen loo xamante ni sax amaan na sa gëstu leen ko wala jàngu leen ko. Nit ki dana ragal Yàlla ba dem ba tollu foo xam ne yow di nga wax loo xamante nii nit du ko weddi, wala nit su ko weddi gàcce la ci jëlee, parce que yow fa ngay waxee moom yeggeewu fa. Kon loolu ragal Yàlla da koy maye. Moo tax daal képp koo xam ne yaa ngi ñaan, na nga tënk si yooyu. Soo ko defee, lépp looy jëflante nit ki di nga ko mën a am, moom it dina mën a am li muy kii. Ba pare tamit nga boole si sellal, di téye sa kuréel, di ñaan Yàlla fal, parce que Yàlla moo ne ñaan leen ma sama tur yi nga xam ne yu sell leen. Kon foofu boo fi jaaree mën nga am li nga xamante ni mooy li nga xam ne moom ngay jëflante doomu aadama yi ci loolu, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Serigne Ndiaga Diagne moom la ñu seqal waxtaan. Gis ngeen ni wax ji leer na trop te wax ji tamit set na, macha Allah, ci wàllu li nga xamante ni moom mooy seet. Daanaka juróom-benni façon wu seet lay seetee. Bu ñu gënee avancé un peu, waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllu ubbeeku, ndax xam nga dëkk bi dafa metti, jafe-jafe yi, dund gi seer, lijjanti yi tëw a lëj, di gën a lëj. Lan ngay baax jaam Yàlla yi ci wàllu seet, ci wàllu ubbeeku?
Ubbeeku nag moom damay wax ne doomu aadama dafa war ubbeeku. Parce que ubbeeku suñ ko waxee mooy doomu aadama lépp lu mu teg loxoom rek Yàlla da ko ci defal tawféex. Ubbeeku soo ko defee, soo bëggee kayit pour tukki du jafe, soo nekkee bitim réew bëgg kayit du jafe, bu fekkee ne wàllu falu nga bëgg, soo ubbeekoo du jafe. Lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg, soo ubbeekoo dootul jafe. Te doomu aadama ne li koy tëj dafa bëri, li koy tëj dafa bëri. Jinne danay tëj doomu aadama ci ay mbir. Nit ki danañ ko def ay gàllaaj, ay gàllaaj yoo xam ne pour yàqu, loolu day tëj doomu aadama. Li nga xam ne tamit mooy wàllu cat, loolu danay tëj doomu aadama, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay tëj doomu aadama. Waaye ci wàllu ubbeeku, Yàlla dañu see jox yoo xamante ni dañuy wax ne doomu aadama bul bàkk sa bopp, parce que saabu du fóot boppam. Waaye Alquran dafa wax ne lépp loo xam ne Yàlla xewal na ko rek, mën koo wax ngir santee ko, waaye nekku ne da nga ciy bàkku. Ubbeeku nag ñu yor si yoon yoo xam ne yu bëri la, macha Allah. Waaye nag dafa am yoon boo xamante ni yaakaar naa mën nañ koo wan jaamu Yàlla yi sax, ñi barkeelu si, nga xam ne lii sax gis nga nii liggéeyu jàmbur la boo xamante ni dañ koo liggéey nii ba pare. Mu nekk loo xam ne aaya la boo xam ne muy Muhammadu rasulullahi wallazina mahaw asidaaw alal kufaar, ba aaya bi jeex. Nga xam ne soo ko xoolee miim yëpp ba moom lañ ubbi dugal ci li nga xam ne mooy suy na li naa si ku nekk xam na ko ci wàllu ubbeeku, wàllu bay rek, wàllu lépp. Alam nasara yi kasaalika gis nañ ko ci, ak ay turu Yàlla yoo xamante ni moom lañ ko liggéey, waaye lépp ñu ngi ko liggéey ci turu Yàlla bi nga xam ne mooy Allahu, parce que lépp ñu ngi ko tënk ci turu Yàlla boobu nga xam ne mooy jàpp 66 muy Allahu. Mu nekk cangat boo xam ne bu am doole la ci wàllu ubbeeku ak lépp loo xam nit mi ngi ko bëgg ci wàllu faloog leneen ak leneen, lii si lay dox. Mu nekk mbir moo xam ne am na nag ay sarax yu muy àndal, waaye sarax yi jafewut. Am na tamit ay xeeti parfum yu muy ànd ak, am na tamit fan yoo xam ne moom lañ koy sango. Waaye képp ko xam ne jëflante nañu ñun, incha Allah suñ la defalee da nga ci am tawfiq. Waaye avant ñi lay defal ubbeeku tamit Danañ la xoolal ba xoolal mooy sa jafe-jafe, ñu dindi loolu ba pare jox la li nga xam ne mooy càngat bi nga mën a am li nga bëgg.
Macha Allah, loolu mooy buntu ñaan, mooy seet, wax nga ko sànq. Numéro téléphone baa ngi noonu, 78 161 87 06. Fépp foo munti nekk ci Sénégal ba ci bitim réew, boo ko woowee ci numéro téléphone yooyu, d'ailleurs mi ngi affiché ci baaru écran bi, boo leen jokkoowee cangat yi nga xamante ni cangat yu doy waar yi nga xamante réew mi ñu ngi koy waxtaane te nit ñaa ngi ko ci woo di ci jariñu. Waaye ku wax ubbeeku nag di nga wax kaaraange, ndax boo ubbeekoo nag ba teraanga ak coow topp la, di nga wut kaaraange, ndax kaaraange dafa baax. Kaaraange lan nga ciy baaxe jaamu Yàlla yi?
Waaw, kaaraange, parce que doomu aadama mën nga ubbeeku ba ñëpp ne ubbeeku nga te amoo kaaraange, da ngay mujj fayaat. Comme tàkku-tàkku sébu rek gërë-gër ne juree rek gërë-gër fayaat. Parce que bu fekkee da nga ubbeeku, utal kaaraange loo xam ne da lay défendre, bul def kenn lu bon, bul liggéey kenn, waaye fexeel ba ku dal ci yow rek xam ne yow mii am na loo lu nekk ci yow. Te gis nga damay wax ñaan Yàlla dafa am loo xam ne ci xeetu Alxuraan la, am ay garab yu muy àndal, waaye am na loo xam ne ci côté sunguf kase la. Te gis nga doomu aadama pour nga dimbale ko ci wàllu ñaan, jamono bu ci nekk dafa am loo xam ne mooy exister. Parce que boo xoolee ñu ngi ci période nawet, dafa am garab yoo xam ne nawet la ñuy meññ wala nawet la ñuy am xob, am yoo xam ne noor la. Tey jii ni yooyu noonu boo ko xamul, boo ci jëlee pour dimbale si jaamu Yàlla bi du sotti. Da nga koy jox mu sangu ba sonn wala mu suuru ba sonn tadu te lim bëgg du am. Waaye ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ne wàllu kaaraange la, yor nañ ci mbir yoo xamante ni yu bëree bëree bëri yoo xamante ni ci wàllu kaaraange lay dox. Par exemple boo xoolee lu mat juróom-ñaari garab yoo xam ne dafa am dég. Tey jii soo amee juróom-ñaari garab yooyu, su la neexee mën ko def sungu wala nga def ko xas. Gis nga juróom-ñaari garab yooyu noonu am na luñ ciy liggéey ci Alxuraan, ñi boole ko jox la ko, wallaahi lazim laa la wax, képp ku la laal, képp ku la laal laa la wax de, dana tal boppam. Moo xam yow bu fekkee da nga nekk ci entreprise ñi lay xeex, wala fépp foo mënta nekk ci àdduna bi nit di la xeex, wallaahi suñ la ko defalee da nga gis loo xamante ni ñi doon lay xeex ñëpp da nga gis ne am nañ ay jafe-jafe. Moo xam ci wàllu ndombo gu ñu lay jox nga takk la, moo xam ci wàllu téere la, moo xam ci wàllu cangar la, moo xam ci looy naan la, moo xam looy suuroo la, moo xam looy takk la, lépp dañ koy liggéey ci wàllu kaaraange. Dafa yaatu nag, moo tax ñi tënk ko parce que émission bi dafa xat moo tax.
Macha Allah, macha Allah. Si wàllu nopp bi nga xamante ni voilà, comme say nopp nag, macha Allah, réew maa ngi koy waxtaan, dafa doy waar lool. Waaye ci nopp, man ci li ma la laaj ci nopp bi mooy ndax ku ñëw rek nga jox ko nopp, ndax bu dee sa nopp macha Allah dafa yéeme te dafa efficace, ndax ku ñëw rek da nga koy jox, muy célibataire muy marié?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne comme ñun dañoo tënku ci Alxuraan, tënku ci sunnatu yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nekkul ne n'importe qui mooy ñëw noobloo ñu noobloo ko, donte dang ñoo fen sax, waaye ñun danañ xool ci suñ xam-xam ba xam yow li nga wax dëgg la wala du dëgg. Parce que noob dafa nekk loo xam ne soo ko defee doomu aadama bi rek mën na la toppin toppin boo xam ne yow bu fekkee caaxaan moo la nam ma dugg ci loolu rek, su boobaa leneen mën na see tàbbi, te su boobaa ñun dañ ci amaale. Moo tax li ñuy def dañ koy xam. Te noob dafa yaatu, bari na nag ñu koy wootoo te fekk dafa am sew-sew yu nekk ci biir. Comme li ma njëkkoon a jàngale ci tabi'a doomu aadama bi, muy nature yi, muy ñeenti yooyu noonu, loolu da nga ko war a xam ci booy noobal doomu aadama bi. Te noob dafa am ci côté fas, fas sëf, dafa am tamit ci côté Alxuraan. Am na loo xam ne da nga koy bind jox ko nit ki mu naan, ki nga bëgg a nopp. Am na loo xam ne da nga koy takk, am na loo xam ne da nga koy suul, am na loo xam ne da nga koy sangoo. Yooyu yëpp ay xeetu noob la. Waaye dama lay wax ne gis nga nit ki mën ngeen am jafe-jafe, nga ne man de dama am ak sama jabar jafe-jafe, wala ki ma doon bëgg la, wala ki nga xamante ni moom laa nekk sama chef d'entreprise dañoo am jafe-jafe, nga damaa bëgg nga noobal ma ko. Yow léegi ki nga xam ne moom xamut moom lan la lay wax? Noobal ma. Yow mi nga xam ne nag yaa xam ne yaa war a xam système bi nga jaar pour noobal ko. Bu fekkee dañoo am jafe-jafe, ñu xuloo wala dara, balaa ngay noob doo fay coow li ba pare. Bu fekkee da nga tëb tam noob te fayoo coow li, est-ce que li ngay def dina antu? Mënul nekk. Tali soo koy defar, balaa ngaa teg kii bu ñuul bi, foog nga teg xeeri xonq yi ba pare, doog a ñëw tegaat leneen ci ko. Kon sooy noob da nga war a xam fi ngay jaar ba pare. Am na soo demee Saalum benn gajj gu ñuy wax gajj ak doogot. Soo ñëwee ba tiim gajj nga am loo jàng, xar ko ci digg bi, nga jël côté ndeyjoor bi nga xànc ko. Gis nga loolu am na juróom-ñaari fas-fas yu ñu koy def ci benn jat, jël seen tur yi. Suñ la ko defee sëf ko, lu leen di tàqale dootul yomb de.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, bu fekkee Yàlla muy maye laa la wax de, Yàlla mi nga xam ne nag lépp ci moom la, te Yàlla moom léppam tamit ci yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko jaarale, parce que moom moo ne moom Yàlla moo koy jox, moom mooy séddale. Waaye ci kàttanu Yàlla li daan mayee su nanguwut li képp kuñ ko defal da nga gis résultat. Am na beneen boo xam ne tamit moom ñu ngi koy liggéey ci turu Yàlla bu ñuy wax xaxaaru. Ñooñu ku nekk xam ne loolu dafay tàggat bépp doomu aadama boo bëgg a tàggat.
Boo ko dugalee foofu di nga ko tàggat. Gis nga soo ko liggéey dugal ko ci kaani xeñ, nga jël benn béjjënu bëy dugal ko. Bu fekkee góor mooy sàkk pour jigéen topp ko, dugal ko ci benn béjjënu jigéen, bëy bu jigéen.
Sëñ bi, ba nga baal ma, mais baa du wex kaani xeeñ?
Maye la loolu koo ko def ku nekk amul taxaw laa la wax. Bu fekkee ne jigéen nag mooy tàmm góor pour mu ñëw si moom, jëlal béjjënu bëy bu góor nga def ko ci. Soo paree xam nga foo koy def, da nga koy def si suufu ànd foo xam ne dafay am safara wala si suufu taal. Mën nañ la koy jox nga def ko, wala ñun ñu defal ko suñu bopp fañ nekk, boole ko nag di wirdo. Wallahi lazim laa di képp kuñ ko def far force fala force da nga topp borom comme nii xaj di toppee boromam. Amul sikki sàkk. Parce que dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu danger la, xam-xam bu garaaw la, parce que li muy def doomu aadama pour mu topp la sax yow doo xam. Am na beneen xeetu nopp tamit boo xam ne comme par exemple tey jii bu fekkoon yow da nga soxloon tey jii par exemple ci Macky Sall, nga xam ne ñëpp xam nañ ne milliardaire la parce que moo jiite réew nga demoon soxla ci moom benn 10 millions, ñi jox la li lay jox, benn bi dañ koy def xaatim, jël téere bi xaatim bi ñu dugal ko ci biir, jox la téere bi nga dugal ko sa poos, amul takk sa poos koy dugal, ñu jox la càngar bi nga dem. Gis nga li ñu la jox noonu, soo demee li nga ko laaj su la ko joxul, wallaahi lancim année boobu noonu, année boobu noonu du ko génn te génnul àdduna.
Ok.
Maanaam dafa dansé ba nga xamante ne tey ji képp koo koy def nag, moom na la leer na yow li nga koy laaj dana ko am. Soo déggee ñu wax loolu parce que ki nga koy laaj si boobaa far force dana la ko jox, su ko amul tamit dana ko uti. Moo tax noob dañ see yor yu yaatu yoo xamante ni dañ leen ci tënkal loolu rek, waaye yor nañ ci yeneen yoo xamante ni yu gën a garaaw yooyu. Waaye képp koo xam ne soxla nga ci rek, incha allah rabbi soo ñëwee dinañ ci jëflante ba nga am li nga bëgg.
Ba nga am li nga bëgg, wala nga woote ci numéro téléphone bi mooy 78 161 87 06, 78 161 87 06. Ñu fàttali leen ñu ngi seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaga Diagne, di doomu Saalum, di Saalum Saalum bu mag, macha allah. Gëstu xam-xam waaye jàng ko tamit bu baax a baax, gëstu ko ba loola waral ñu daal di koy seet si seq ak moom waxtaan. Alors bu ñuy gënee avancé surtout wala waxtaan ci néew kàttan bi nga xamante ni dafa sonal góor ñu baree bare ci réew mi, ñenn ñi di am kersa di ko waxtaanee, ñenn ñi di am kersa sax di ñëw si yéen, ñenn ñi di ci profité di leen dóor di lekk seen xaalis. Yow mi nga xamante ni Yàlla may na la ci, lan nga ci baaxee jaamu Yàlla yi?
May profité foofu balaa may leeral foofu tuuti, comme question dóor boobu noonu dama ci bëgg leeral tuuti, parce que bëri na jamono ji ñuy wax naan sëriñ si ay dóorkat lañ, waaye dafa fekk ne lépp lu bëri rek di nga gis ñoo xam ne danañ si rax lu ci bokkut. Parce que jamono bi ñu ngi ci période nawet, waaye Yàlla mi ngi wàccee ndox de, waaye bëri na gàncax yu sax, waaye gàncax yi bokkuñu caf nga. Pourtant kaani ndox moo ko saxal rek, leneen tamit ndox ko saxal, waaye bokkuñu caf nga. Moo tax ñiy woote woo ñëpp bëri na ñuy woote woo, waaye ñiy woote woo yëpp bokkuñu. Parce que li ma waxoon sànq, sëriñ nekkul kër gu rafet, nekkul oto bu rafet, nekkul dara ju rafet. Am na ñuy toog sax léegi di wane ne dama am xaalis, du loolu. Da nga war a woote ne man dama am xam-xam ci li may wootee, dama koo gëm, dama am ijaaba, loolu nga war a woote woo, mais war a woote woo leneen. Wàllu kàttan nag man li ma ciy wax, parce que ñun Saalum lañ dëkk, ñi am ay mag yoo xam ne dañuy duggalante ak ñoom, ñi ñuy diis xam-xam ci yu bëri. Moo tax li ma ci liggéey ci wàllu kàttan bëri na nag ay yoon, waaye dafa am yoon boo xamante ni daf cee gën a am solo, muy ayatul kursi. Ayatul kursi yaakaar naa ku nekk xam na ko, nga xam ne yéen wax na ne képp koy jàng gannaaw julli sax soo dee aljana nga jëm. Te ayatul kursi ñëpp xam ne léemuwaay la, waaye am na leneen nag lu bokkut ak léemu kase ci wàllu kàttan. Nga xam ne soo jàngee ayatul kursi yi, wala yaudu hifsuhuma wa huwa aliyul azim, azim googu noonu soo ko xisaabee mook li ñuy tuddee awra góor muy sakara bi, ñoom ñaar seen tur yooyu soo leen xisaabee ñoo bokk même luñ jàpp. Ci ku xam nag, ci ku xam ilmu asrar laa wax de, koo xam ne da ngay calcul di xam lim jàpp, soo leen calculé ñoom ñaar ñoo bokk leen luñ jàpp. Kon nga xam ne ko foofu am na baatin bu fa nekk. Soo ñëwee ba ci azim googu am na adat boo koy baamtu ci loo koy bind, lim boo koy bind, doo koo tëj, boole ko li ñuy wax renu keng. Keng képp ku nekk Saalum yaakaar naa war koo xam. Keng moom du sax lu dul fu wow, fu wow kese lay sax. Gis nga soo ko booleeg loolu, ñi boole ko tur yooyu noonu ñi la wax, jox la ko, wax la li nga koy naanee ak ñaata fan nga koy naan, ci kàttanu Yàlla kook doo tàggoog li nga xam ne mooy kàttan. Ñun bokkuñu ñi nga xam ne dañuy ñëw fi naan la ay 3 heures de temps ak yooyu noonu, yooyu noonu yëpp ay yenn yooyu pour woo nit ñi la bëgg ñu ñëw si yow nga lekk seen xaalis, yooyu amul fenn. Dafa am yoo xam ne amut. Ñun li ñu lay wax dafa nekk xam-xam boo xam ne bu wér la. Képp koo xam ne ñëw nga ñu jëflante yow ci loolu, da nga gis résultat ci kàttanu Yàlla incha allah. Parce que li ñuy wax ni nekkul luñ tatonee, xam-xam buñ gëstu la ci ay mag ñu jox ñu ko.
Macha allah, macha allah, wax ji leer na. Xam naa bala ñoo dugg ci wàllu actualité, dañuy daaneel wàllu wutum soxna ak wutum borom kër, wala sax bëgg Borom kër dem ba daanaka at yi di dem nga am jafe-jafe ci wàllu borom kër. Jigéen nag ñu bari dañuy jàmbat loolu, comme ni ma ko waxee sànq rek, sa morom yu bari ñoo xamante dañuy mbubboo di yàq seen li nga xamante li ngeen nekkee muy wàllu ñaan, di leen ci dóor, di lekk alal dudul jeex si ñoom. Yow mi nga xamante Yàlla may na la ci lool, dañu lay bëgg rek nga baaxee ñu si.
Ci wàllu am doom, ci wàllu jigéen goo xam ne dafa bëgg borom kër, wala góor goo xam ne dafa bëgg soxna, dafa bëri ay gàllankoor yu ci nekk. Parce que léeg-léeg, comme li ma ko waxee woon, nit ki rab jinne mën na gàllankoor di ko yàq, wala say noon xeex la, def la loo xam ne yow pour nga am jëkkër wala nga am jabar du yomb, wala mbiru cat topp la, wala léeg-léeg sax da nga nekk ak nit ba mu yàgg nga wor ko, wor bi nga ko wor da koy naqari, mu def la loo xam ne yow pour nga nekkaat ak geneen góor dana jafe, wala nga nekkaat ak geneen jigéen dana jafe. Waaye loolu lépp ci luñ koy xoolee mooy buntu seet, comme niñ ko njëkkee woon, foofu la ñuy jaar pour xam lan moo waral gàllankoor bi, ñu doog a ñëw ci liggéey bi. Su ñëwee ci liggéey bi nag, bu fekkee côté boobu la, am na lu ñuy liggéey ci ku jigéen ko jox la téere nga takk. Ci kàttanu Yàlla borom kër da nga ko am incha allah. Bu fekkee côté góor la tamit, am na càngat bu ñuy liggéey boole ko guru wala xobi guru jox la nga sangoo ko, ci kàttanu Yàlla li nga bëgg da nga ko am. Bu fekkee tamit koo xamante ni moom mënul am doom, am na loo xam ne ci faatihatul kitaab lañ koy bind, lañ koy liggéey, jox la nga di ko naan yàgg sa borom kër. Su boobaa incha allah rabbi li nga bëgg ci doom Yàlla dina la ko jox, te su la ko joxee dana fa toog, te su fa toogee dina am barke. Lu ñuy wax nii nag pour dimbalanteeg jaamu Yàlla yi la rek ci xam-xam, waaye am na yeneen xam-xam yu dul yi yoo xamante ni yor nañ ko, waaye dafa fekk ne émission bi nu mu tëddee la moo tax ñu tënkal leen loolu.
Macha allah, macha allah. Leneen li nga xamante ni soxla ngeen ko te amaana déggoo leen ko ci émission bi, boo leen ko woowee ci numéro téléphone bii di affiché ci baaru écran bi, Yàlla mën na def seeni mbir ak moom mu jubale la ko ba ngeen gis ci résultat, muy 78 161 87 06. Bu ñu ñëwee nag, sëñ bi, ci wàllu actualité, gis ngeen ni ki nga xamante ni dafa doon dëkkee di saaga président Macky Sall, Yàlla dogal mu ñëw fii ju coow lu bari, ñu koy jiiñ wàllu viol. Semaine bi yëpp ñu dégg actualité bi, daanaka loolu lay, loolu mooy ci wax daal. Naka nga ko gisee mbir moom, wàllu viol bi ñu koy tuumaal Kaliphone?
Li ma ciy wax mooy dañuy delluwaat ci jàngaleem suñu borom bi subhaanahu wa taala, parce que Yàlla moo wax ci alquran ne fi in tanazatum fi shay'in faradu ilallahi wa rasulihi. Moo ne bu ngeen demee ba am ay xuloo bëri wala werante wala nga am lu ngeen di jeex yaa, na ngeen dellu ci Yàlla ak yenent bi. Te yaakaar naa ne Kaliphone lii nii ñu koy jiiñ, yaakaar naa ne bu toppoon règlement yi suñu borom bi teew kon lii du am. Parce que Yàlla moom moo ne li nga xam ne moo ne laa taqrabu zina, bu leen jege la wax, bu leen laal. Kon yaakaar naa bu jege wutoon lii du am. Su demee ba ay jëlante numéro di am, ba invité wante di am, ba lii di ci am, kon yaakaar naa dafa mooy li nga xam ne moom la Yàlla wax. Waaye loolu su demee ba am tamit, mu amaat leen lu amoon ci ginnaaw, nga xam ne moom dafay nekkoon di saaga, te saaga président rek loolu dëli la, waxantuma la ak yeneen doomu aadama. Te yeneen bi tey wax na ne képp ko suturaalu sa morom julli, Yàlla dina xawi sutura. Kon moom itamit dañoo xawi suturaam. Mu def jikko joo xam ne tamit lislaam nanguwu ko, waaye yaakaar naa yoon tamit bu fekkee am na ci réew mi nanguwu ko. Te loolu yaakaar naa ne bu fekkee lu ñuy wax rek la ci yoon, lii moom yoon nanguwu ko. May waxaat beneen tamit ci wàllu état ak ci wàllu ñi nga xam ne mooy waajur yi, parce que yeneen moom moo ne kullukum ra'i wa kullukum mas'ulati an ra'iyati. Képp ku nekk la nga jiite, ëllëg yawmal qiyaam dañ la laaj li nga jiite noo doon koy sàmmee. Kon président, li nekk ci réew mi ci ay yàqu-yàqu, ay mbon-mbon, yow responsable nga ci taxaw ci. Parents yi tamit responsable lañ ci côté ñi nga xam ne mooy sa njaw, parce que ndaw si nga xam ne moom lañ def loolu, soo xoolee ay image am da nga xam ne kii nii tamit, Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye nekkul nit koo xamante ni référence la, parce que ci li muy solo. Kon tamit ñoom ñaar ñëpp def nañ
Ak dox ba 3 heures du matin tamit ci xale bu jigéen.
Dox ba 3 heures du matin si jigéen goo xam ne yow da nga ne jigéen nga, amoo jëkkër, amoo dara. Kon loolu tamit rafetul, bokk suñu aada. Nañ bàyyi culture yi nga xam ne jël nañ ko bëgg ko dugal suñu réew mi, loolu baaxut, daf ñuy yàqal.
Mimi Touré, gis nañu mu def déclaration, wax ci ay mbiri troisième mandat bi nga xamante ni daanaka ay at yi at mi ngi si président Macky Sall mu ci yey yàbbi. Moom ci wàllu avenir am ci wàllu politique, noo ko gisee?
Avenir am ci wàllu politique, damay wax ne Mimi Touré bu fekkee bëgg na am avenir laa wax ci wàllu politique, mu continuer waat di nekk Mimi Touré gi, di continuer waat di nekk. Xam nga mën nga fay nekk ñu naan Mimi Mimi te fekk too yow nekkutoo dara si xolu jaamu Yàlla yi. Waaye fekkee bëgg na di am accès si xolu jaamu ñi di ko bëggaat, na delluwaat ginnaaw, mu xoolaat boppam ci wàllu ñaan Yàlla.
Mu dem ñaanlu ji daal.
Mu dem ñaanlu ji, defaraat yaramam. Parce que jamono bii biddiwam bi nga xam ne fenkoon na, mu tolloon fenn fii, Instant bi na dem seetluwaat biddiwam boobu fan la toll.
Sëñ bi, loo bëgg a wax? Da ngaa bëgg wax moom dañ koo jógal wala lan? Taxalikoo mi da ngaa bëgg wax daal du neen.
Parce que Xam nga li tam ma wax la loolu.
Waaw, tojal yax bi.
Am na ñoo xam ne yaakaaroon nañ ne ensemble moom moo koy jiite. Loolu mujjul antu. Ñi amaat beneen poste buñ ko yàgg, comme loolu antu, ñi yaakaaraat ko beneen poste. Loolu mujjul antu. Kon looloo waral sax moom tamit mu génnaat di wax ay wax, ba looloo waral mu génnaat seen parti boobu ne moom pour moom def yoonu boppam. Waaye dama lay xamal ne pour moom mu amaat avenir ci politique laa la wax, na delluwaat ginnaaw, defaruwaat, defaraat ngembam ba pare doo ko ñëwaat taxaw. Su boobaa moom li mu bëgg mën na ko am, waaye tàll tant que dénk delluwut ginnaaw, defaruwaat yaramam, mën na bëri ay coow nii, def ay conférence, waaye du dem fenn.
Macha Allah, bu ñu la
Te li ma lay wax nii nag lu leer la na moom na xoolaat boppam, xool démbam, xool tayam, mu xool li ma ko wax bu baax.
Macha Allah, Ousmane Sonko nag moom taxawaayam ci réew mi fi mu toll nii, ndax ñu bari say morom dañuy faral di wax naan mooy doon président 2024 am déet, fi mu toll nii ci wàllu bidéowam foo ko gisee?
Waaw, Ousmane Sonko, damay wax ne nit ñi dañuy bëgg di jiitu Yàlla ci ndogalam. Waaye képp koo xam ne doomu aadama gëm Yàlla, war nga jëfandikoo aay bi Yàlla di wax naan: wala taqulu ne inni fa'ilun saalika xaddan ila an insha Allah. Bul tëb tëb rek wax dara ne dafay am lu dul da ngaa wax ne bu soobee Yàlla. Te nit ñi nag léeg-léeg dañuy wax dara sax duñ ci boole bu soobee Yàlla. Waaye bu fekkee ne dañuy xool ci wàllu politique rek, gis nañ ne Ousmane Sonko war na mën a yor réew mi. Parce que dañuy wax ne nit boo wootee, ndaw yi ëpp ca la nga woote rek, koo xam ne yow sa woote am na réussite, te ndaw yi ñoo ko bëgg. Dem nañ sax ba jox ko grade boo xam ne sax passé na grade lan li nga xam ne mooy président, ñi di ko jox Seydina Ousmane Sonko mu selli. Kon loolu, kon kooku niveau mu yéeg na. Kon kooku ci wàllu politique nii mën nañu wax ne Yàlla mën na ko def président 2024. Waaye nag bu fekkee nag ci mbiru falum Yàlla, mën nañu wax ne loolu nag mi ngi aju ci Yàlla suñu borom yi subhaanahu wa taala, parce que moom mooy fal ku ko neex. Parce que yaakaar naa Matar Ba mii ñu wàccee nii, kiñ fal nii foog wuñ ñëwoon ne Yàlla dina ko fal. Te biñ ko foolee tamit ñu bëri naqat ne leen, waaye dafa fekk ne Yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram. Waaye biddiwam bi nga xam ne nag fenk na jamono jii ak fi mu toll nii, bu amul benn jafe-jafe, kooku moom mën na nekk président Sénégal 2024. Waaye nag na taxawaat ci boppam, aar boppam, xam ñi muy àndal, xam ñi muy toogal, xam ñi muy waxal. Te mu xam ne pexe yi ba léegi mi ngi fi de. Ba léegi pexe yaa ngi fi. Waaw, olof nag dafay wax ne ku boot bukki xaj baw la. Kon dafa am lu mu bëgg, moom it na xam ni muy doxalee aw yoonam pour mën a am li nga xam ne moom la bëgg.
Équipe nationale Sénégal la ñuy daaneel waxtaan bi. Noo ko gisee jëm coupe du monde? Tey dañoo match nul, ñi ngi commencé di tiit ndànk-ndànk si prestation tey bi ci wàllu équipe nationale ak avenir am coupe du monde bii di ñëw, noo ko gisee?
Équipe nationale bi, damay wax ne nañ gën a góorgóorlu waar ci wàllu ñaan. Parce que équipe bi, ku nekk xam nañ ne yor nañ ay joueurs yoo xam ne macha Allah am nañ talent. Te ku nekk xam na ne Sénégal équipe type la yor. Nañ gën a góorgóorluwaat ci wàllu ñaan Yàlla. Matar Ba nag jëlee nañ ko fi, ñu bëri ñu ngi koy naxarlu, ñu bëri ñu ngi koy métitlu. Waaye ko dafa fekk ne Yàlla moo ko jëloon roof ko ci xolu doomu aadama yi ngir li nga xam ne moom la doon liggéey ci liñ ko joxoon muy sport bi. Waaye nag na sant Yàlla, comme yow dañ la fay jëlee, nit ñi di kontaan ci yow, santal Yàlla ci loolu. Waaye daal équipe bi, li ma mën a wax ci ñoom, wàllu ñaan Yàlla daal nañ ci gën a taxaw bu baax. Suñ taxawee ci wàllu ñaan Yàlla, fépp foo xam ne bëgg nañ ko yegg ci coupe du monde bi, Yàlla mën na leen fa yeggloo. Parce que Yàlla moom moo ne ñaan leen ma may leen, su ngeen ma ñaanee ma may leen. Kon ñaan gi nekkul loo xam ne da ngay ñaan nii rek ci hasard, dafa am fu ñuy jaar pour ñaanal la li nga bëgg nga am ko. Kon ñoom itamit suñ bëggee yegg fenn fi, wala ki nga xam ne moo jiitee sport bi su bëggee équipe bi yenn fe yegg fenn fi, wala moom su bëggee fi ñu tegoon Matar Ba ñi teg ko fa, na am lim doxalee ak ñaankati Yàlla yi pour ñu ñaanal équipe bi ñu yegg fi nga xam ne moom lañ bëgg, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, kontaan nañ. Lan ngay daanelee waxtaan bi?
Li may daanalee waxtaan, ñiy sant àddina bi yëpp, di wax fépp foo xam ne jaamu Yàlla ma nga fa rek di dégg suñu kàddu rek, ñi ngi lay jox suñu ñaar loxo di leen nuyu. Bu fekkee ne kàddu yi am na lu ci ñagas wala lu ci andi jafe-jafe rek, ñi ngi koy jégalu, di xam ne suñu lépp rek ci xam-xam la pour dimbalante jaamu Yàlla yi ci xam-xam. Waaye di leen ndokkeel tamit yéen waa site bi nga xam ne Sans Limites TV, mu nekk site boo xam ne macha Allah bu am solo la. Ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, seen site bi dem ba nekk télé bu gën a rëy fii nii ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que ñaan leen may leen la wax. Kon nit ki jërul jombale sa bopp dara, mën na koo nekk di mën na koo nekk, jërul jombale. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, mi ngi noonu ñu seqoon waxtaan ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaga Diagne, moom la ñu seet si woon di Saalum Saalum, Yàlla may ko lool ci wàllu xam-xam, wàllu faj ak wàllu ñaan. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, muy 78 161 87 06. Boo ko woowee fépp foo munti nekk ci àddina bi, moom ngay jot direct, amul intermédiaire. Boo leen waxtaanee ba juboo, li nga soxla ci wàllu ñaan ak wàllu faj, suñu borom may na ko ci lool. Jërëjëf, com moo nekkoon ci caméra bi, réalisation bi. Jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان